Waaw, tegtal bi ñuy joxe tey mooy képp koo xam ne ragal nga sa yaram liggéey da ceene, yaa ngi jàmbat yëg ci yaram bi lu diis, bindal laa ilaha illa ana ak laa ilaha illa anta ak laa ilaha illa laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa anta, laa ilaha illa ana. Bu ci nekk 1000 nga koy bind. Boo paree nga teg ci ayatul kursi juróom-ñaar, nga teg ci xisbul bahri benn yoon, nga teg ci allahu akbar 1000 yoon, nga def ko cangat di ko sangoo ci kàttan borom subhaanahu wa taala. Lépp lu mu fekk sa yaram dina ko dindi, di nga yëg ab tawféex ak oyof ci yaram bi incha allah. Te ginnaaw gi mboolem ku jëfati ci yow jëf bu ñaaw dana ko gis bu baax a baax a baax incha allah. Muy tegtal bu ñu ne woon nañ ko joxe tey incha allah, bokk kook yéen. Ñu leen di ñaan ñi nga xam ne abonné wuñ suñu chaîne YouTube ñu abonné ci te partage vidéo yi ngir dimbali ci jaam yi incha allah.